Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin waay.
Yàlla na rëccu li mu doon def fii ci àdduna, Yàlla na àjjana di noflaayam.
Ndongo Lo amoon ngeen ay rapport de ah Ndeye Gueye?
Kooku sama xarit la woon, sama xarit. Ni ma mel ak Waly rek noonu laa meloon nag Ndongo Lo.
Noonu nga meloon ak Ndongo Lo parce que bi muy démarrer fekk na la aussi nga démarrer sa carrière pratique.
Waaw. Non, boobu nekkaguma fecckat nag.
Ah bon?
Waaw, Ndongo Lo bi ma koy xam boobu du ma fecckat bu baax. Boobu kenn xamuma nii quoi.
Waaw, bi nga koy xam, bi nga koy xam doo fecckat, mais jamono yi muy toj ay 2004 2003 fekk na nga nekk fecckat.
Waaw, mais boo fecc su ma feccal Ndongo Lo parce que du ma woon fecckat bu taxoon ñuy wax.
Mosoo feccal Ndongo Lo.
Ñoom Njole ñoo nekkoon ay fecckat boobu, ay ñoom Mame Bassine, ay Aïssata Cissé, ay Awa Ndiaye.
Ah bon?
Man ñooñu ñoo ma gën, ñoo ma njëkk a fës man. Ñooñu ñoo ma jiitu ci gem bi.
Mais kon durée bi yàggul ah, parce que 2005
Ñoo maanaam nekkoon naa ci biir gem bi man.
2005 dem nga Bercy.
Waaw, ma ne nekkoon naa ci biir gem bi man moment boobu, comme fecc dama doon fecc quoi, mais pas comme ni ñu xamee woon ñoom Njole. Ñoom Njole ñoo ma gënoon a def nii. Ay ñoom Aïssata, ñoom Mame Bassine, ñoom Awa Ndiaye,
Waaw,
ay Papa Ndiaye Thiou,
ok.
Djily Mbaye, Amady Badiane, Ahmed.
Parce que li ma jaaxal mooy 2005 la Ndongo Lo décédé.
Non, 2004.
2004 non non, le fin Ndongo Lo mi ngi décédé ci fin 2000 2000 fin, waaw, 2005 la décédé ah.
Ndongo Lo 2004 la décédé. Non, Ndongo Lo 2004 la gaañu de wala.
2005 fin de 31 décembre 2004 décembre 2000 janvier 2005 la, le 16 janvier 2005.
En tout cas des en tout cas coupe du monde bi Sénégal doon football.
Non, le 16 janvier 2005 la décédé Ndongo Lo.
Yaa ngi dégg? Defe naa moom do benn bis gis naa ko Gàmbi mu Sénégal gagné fekk mu ñëwoon fa muy kii noonu.
Loolu moo ma jaaxal ndéygee parce que Ndongo Lo mi ngi décédé le 16 janvier 2005.
Non, man
Yow 2005 boobu ci nga dem Bercy, c'est-à-dire que Ndongo Lo bi muy décédé fecckat, parce que booy dem Bercy di nga fekk nga nekk fecckat bu
dem naa Bercy. Non, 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 bi Ndongo Lo di décédé man, bi Ndongo Lo di décédé def damay fecc, mais kenn xamuma yenn xam yi bokk foofu laa la bëgg a waxee.
Kon xanaa bi ngay dem Bercy kenn xamuloo, bi ngay dem Bercy xam nañ la, commencé nga toj déjà.
Non, comme maanaam boo déggee ma ne comme niñ ma xamee nii bi Ndongo Lo di gaañu xamee wuñ ma noonu.
Ok,
Est-ce que dégg nga fi may waxee? Nit ñi xam nañ ma, mais xamee wuñ ma noonu quoi.
yow kañ lañ la commencé xam kon?
Bi ma jógee Bercy lañ ma gën a commencé xam.
Ok, c'est-à-dire Bercy bokk na ci la taal quoi.
Xamoon nañ ma, mais ci lañ ma gën a commencé xam. Waaw.
Ok,
Beesee ko beese.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana.
amin waay, amin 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 amin.
C'est que
Waaw, oyofal suuf ci kawam.
Ndongo Lo dafa am affaire bu garaaw. Est-ce que xam nga première cassette Ndongo Lo nu mu tudd?
Di ko ndeysaan di ñaanal yaayam tamit,
Ndorteel,
Yaa ngi déglu?
yaay mar sama yaay Mareetu Fall bu baax a baax a baax.
ndorteel la tudd,
Xaaral kii pare.
ndorteel.
Waaw, yaayu Ndongo Lo tamit dafa génn àdduna,
Dafa génn àdduna
Waaw,
papaam yëpp.
wallaay, Mariétou Fall, yaay Mariétou
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Waaw.
Fall, ndeysaan.
Mais ma ne Ndongo Lo, est-ce que xam nga première cassette am nu mu tudd?
Ndorteel
Doog a door mu door. Deuxième cassette am mooy tarxiis mu daanu feebar. Troisième cassette nag mooy tàggutoo mu dem yoonam.
àdduna,
Nii la.
ndeysaan.
Am na benn son bu mu woy bu mu naan dangay am sa waay wax ak moom ree mu ree,
Ñetti cassette la.
Waaw,
su génnee tooge la, balaa ngaa xam kii la bëgg nga nekk ci ay tolof ji li ñang sagal nga ma.
jili ñaaw.
Gis nga woy boobu
Wax ñu ci ndey sans émotion,
garaawul ndeysaan ci àdduna. Non, artistes yi dañu dëgguwul quoi, daf ci bari quoi, bari daf ci bari.
c'est-à-dire lu foo li yàgg na, yàgg naa am yu foo.
Non, yàgg na, yàgg na, ni ñuy dundee nii yàgg na, dafa yàgg,
Ndeysaan.
dafa yàgg. Ndongo Lo mës na tëgg ravin, ravin fees del, ma ñëw taxaw nii di seetaan. Bàyyi noonu waaye kaa bi du kaawu Ndongo Lo.
Non mais si, il faut ñu wax si parce que tey le 16 janvier, le 16 janvier déjà, bu 16 janvier jotee ñoom jili ñaar dañuy wàcce kaamil, ndeysaan, ñu leen di nuyu de passage.
Non, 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 garaawul, garaawul, billaay billaay
Ba léegi ñoom li may wax éternel manager jili ñaar ba léegi moom mi ngi manager, parce que mi ngi manager groupe Jàmm Action Prod. Nga xam ne 16 janvier fu mu jotee dinañ wàcc ay kaamil. Boo demee aussi kër Mère Dieynaba Fall, ñoom Iba Sey wàcc ay kaamil.
billaay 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 billaay.
Ah, foo dem rek ñu continuer di def liggéey bu am solo. Mais li nga wax ni dafa am solo, c'est-à-dire Ndongo Lo bu ñu koy fàttali, dañuy fàttali ci moom ne artiste la woon boo xam ne dafa naïf woon quoi, ci côté xamul woon ku ko bañ. Ñëpp la bëggoon quoi, ku ñëw daf la doon yaatal.
Da daan tëgg ba pare, mook Cat Sekk ñoo yem ci côté boobu. Ah, da daan tëgg ba pare jël xaalis bi jox ko, buy dem si buy dem këram du yóbbu dara.
Ndeysaan,
Man damaa fekke buntu ravin ba tàyyi.
ndeysaan.
Man daaw ma yëg seenu Ndongo Lo, aw moon fit bopp.
Amoon fit bi quoi. Ay 2004 yooyu bi Ndongo Lo di way boobu, man awma fit bi, damay ñëw taxaw rek di seetaan, taxaw rek wéeru ci poto bi nii di seetaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que lim daan way da daan Ndongo Lo daawul bindu way, day taxaw ci kaw scène bi rek, su wayee nga bàyyi àdduna.
Wallaay dëgg la. Lu leer.
Li ma gëj, li ma rappelé wu ci moom, bi may mujjee wax ak moom, lenn laa rappelé wu ci moom. Dama jaar buntu këram fekk ko mu taxaw. Mooy kër après kër gi ko mère Dieynaba Fall joxoon ci ginnaaw këram noonu.
Bien sûr.
Ma fekk ko fa mu taxaw, ma nuyonteeg moom parce que sorante wuñu woon, man maa ngi woon fiic miic.
Ok.
Ma kaf ak moom, wax ak moom, daal di mbalaganteeg moom. Mu ne ma suba xaw ma gannaaw suba maa ngi yëngu leen xaw ma daal. Ma ne ko dinaa ñëw. Ma ñibbi tuuti, mu woo ma téléphone, même pas une heure de temps, xaw ma 2 heures de temps, mu woo ma téléphone di xaqataay. Ma ne ko Ndongo Lo lan la? Mu ne ma liggéey Ouzin dajji na ma tey, Ouzin Keita. Ma ne ko lan la? Mu ne ma billaay Ndongo Lo yow ndéygee Ouzin Keita moom fekk ma taxaw ci buntu kër gi, fekk ma fekkoon ma taxaw fa laa teg sama bank. Nee na Ouzin ñëw ni ko ani Ndongo Lo? Nee na xam moom dafa mënoon balak quoi.
Ndeysaan.
Ni ko Ndongo Lo nekk fi. Mu ne ko mu ngi ci biir. Ndongo Lo ko nee naa la Ndongo Lo nekk fii, comprendre? Ouzin ni ko yéen gardien yi nii rek ngeen mel, da ngeen a soxor iñaan comme ne Ouzin di xuloog moom quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Xuloog moom teg ko gardien bi xam ne Ndongo Lo.
Waaw, xam nga léegi ni muy wax ak moom noonu, man téléphone coupé rek, Ouzin dugg sama kër. Man Ouzin ne ma kër Ndongo Lo laa jógee, gardien bi laa fa fekk, waaye li ma ko yàq. Ma ne ko Ouzin Keita Ndongo Lo nga doon waxal? Ouzin Keita ma déedéet, kooku du Ndongo Lo, sorte laa ko fekk mu sol ak silettement. Ma ne ko Ndongo Lo la, woo na ma léegi di ma ko wax. Ouzin jóg dawaat delluwaat ci kër Ndongo Lo. Ndeysaan dem Ndongo Lo dalal ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, yëkkati xaalis may ko.
Ndeysaan.
Man loolu laa mujjee rappelé wu ci moom.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, nit ku baax, dafa woon dara muy dara.
Mais aussi gi doon nañ ko bundu xataal, doon nañ ko xeex, doon nañ ko parce que.
Non, loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk, loolu ci aar bi la bokk. Aar bi ci la bokk, loolu ci aar bi la bokk. Musique ak looloo ànd, showbiz ak looloo ànd.
Ndeysaan.
Billaay showbiz ak looloo ànd.
Mas naa interviewé Ndiame Gueye, mu ne Ndongo Lo ñi ko def lu bon ñëpp tey koo ci gis yéene ko sarax.
Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, lu leer la wax, lu leer. Mais dafa am yoo xamante ne ñun du suñu domaine, suñu yoon nekk ci. Waaw, dafa am loo xam ne ñun du suñu domaine, suñu yoon nekk ci. Mais Ndongo Lo ñu bari jàppale na leen fii, te ñu bari def nañ ko lu metti it. Koo ci gis te wax na dëgg de.
Waaye
Kenn laa xamul ne bu doon dund, muy dund, Ndongo Lo di dund ba léegi, muy Mamar Gueye.
Momar Gueye, waaw, ndeysaan.
Kooku bu doon dund moom njàmbe ak jiili rek ñu def ni Ndongo Lo rek, moo kenn waxatu ko. Lu leer laa la wax.
Waaw, parce que ñooñu dañoo bëggoon te mu sincère, franchement parler, c'est vrai. Alors Jimbori, donc lan ngay wax rek de passage aussi ñu rendre ko hommage Ndongo Lo balaa ñuy jàll vite fait, parce que yaakaar naa ni c'est kenn dootu ko fàtte, moom rek moom moo am loolu. Ah, waykat la boo xam ne
Waaw, mais ama Ndongo Lo tey bu ñuy fàttaliku ci moom nekkul xas wala dara, du dëgg. Tey lii mu seq ak Jili Ñang ba Jili Ñang mel ni ñoo bokk benn deret. Artiste léegi yii duñ ko am parce que du ñu yàgg ak ménageur, du dëgg.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay waxati ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, lii mu def ba ménageur bi bu heure bi jotee mu mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay. Artiste léegi duñ ko def ndax lan?
Wallaahi
Benn jimboori bu leen wër naan bul ànd ak diw ak diw doo moroomam.
bul ànd ak diw ak dalay mystique, bëggul nga raw ko.
Yaa ngi dégg? Waaw, yaa gën kii ak yaa gën kaa, bett naa diw ci sëriñ mu lay liggéey ngir bëgg a aati moo artiste bi.
Merci.
Artiste dafa ndey ji Seex la war a doon, tëddee njaaxaanaay, ñépp xaj ci. Mais bu ko kenn nit aati moo rek, artiste boobu day daal di doy waar.
Dëgg la de.
Gis nga léeg-léeg da ngay gis artiste staff bi toll ni ñay, nga jekki-jekki staff bi yépp daw, benn nit dafay ñëw aati moo artiste bi. Te nit ki dafa naa boo koy jàppale pour ay nit ñëw, boo ko jàppalee ba nit ñi ñëw war ngaa mën a yaatu. Du dëgg. Ndongo nag comme ci gis-gis ak ci wayam, parce que Ndongo Lo nekk na ko xam ne bu ko laaj kenn, booy laaj Ndongo xam nga nooy def, daf daan way boppam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom est-ce que xam nga dafa daan way boppam? Soo ko dégloo rek da ngay xam ne kii boppam lay way. Du dëgg.
Parce que nee na yaayam kenn wayuloo bi ma juddoogul man
Waaw, mais problème bi mooy kii Ndongo Lo si boppam. Est-ce que xam nga artistes yu ndaw yi soo gisee tey ñu nga mën a dem ci télé ñu jël la, Ndongo moo ko fi indi. Xam nga loolu, est-ce que xam nga nu mu ko indee? Bi muy dee dafa bett journaliste yi te amuñu archive am te ñu bëgg koo am. Moo tax xeebatuñ kenn. Gisoo ku fël ñu jël la. Parce que Ndongo Lo bi muy fël temps boobu télé yi fi nekkoon ki ñuy jël mooy ku ñu xam. Yaa ngi dégg? Mais bi ñu gisee Ndongo génn àddina nag ñu gis ni kii amoon na, waroon nañoo jël ci moom lu bëri. Si la xoola moo jural artistes yu ndaw yi ku ne bërët gaa yi ñëw jël si la. Parce que wóorut li leen dal si Ndongo Lo lañ bañ mu dalaat leen.
Benn émission rek lañ am ci moment.
Waa moo tax nag xoola léegi.
RTS, waaw, RTS.
Waa mais dama ne moom liñ ko def noonu moo tax artistes yi tey bëri vidéo. Parce que gars yi Ndongo dafa dem ba pare ñu bëggoon a am ci moom lu bëri.
Soog koo xam.
Amuñu ko, ñu doog ko xam. Si la presse bi yépp nag ne ah ku jógati nañ ko topp. Kenn jarul xeeb.
Wallaay, ah da xeeb nañ fi benn nit kat. Talla Jasaaka bi mu wootee benn presse demul. Benn presse en ligne ñu ci menn bi war Sorano, benn presse en ligne demul.
Taal jazaaka man.
Loolu teguñu ko fenn.
Ñun de woowuñu.
Ça non non, mais des fois ñu dem fu ñu woowewul nag nan waxante dëgg, dañuy jàppale rek kay, nañ jàppale ñëpp.
C'est que c'est que way.
On se dit la vérité nag yéen tamit.
Waaw.
Mun nga toog nii waykat bi.
Waaw.
Léeg-léeg xam nga man léeg-léeg damay toog fii di def ay jàngat. Bamba da nga foog ni damaa bañ waykat bi, dama ko ñaax parce que xasuma ko.
Ok, ok, waa léegi.
Yaa ngi dégg? Waaw.
C'est bon.
Waaw, ñu dem.
Alors pour ñu dugg directement ci beneen cas bi, cette fois ci Gambie la ñuy dem. Ah, Gambia, Youssou Ndour Youssou Ndour moo fa demoon, te bi mu fa demee aussi
Fa xew.
Nga jox ko papaam la de man bu ma
Youssou, waaw,
Waaw, sama papa la, je ne suis pas peur, man je suis fière de lui.
Non, xoolal Ndeye Gueye, demaguñ ci loolu.
Sama papa la ba mu neex.
Waa demaguñ ci loolu de. Wax dëgg Yàlla.
Da nga ni ma jox, da nga wax rek mu ne la jox ko mu way pa wax papaam la, sama papa la ba mu neex.
Youssou Ndour dafa dem Gambie comme ni mu koy defee à chaque fois.
Kul fii wayal.
Donc bu dëbbee Sénégal ba mu nooy le premier janvier bi passé dafa def ñaari yoon.
Yow dama dafa ni benn affaire da nga ko xam quoi. Ama nit buy xaru du xool ci lu muy dal quoi.
Xooluma ci lu may dal, damay xaru, xooluma ci lu may dal rek sa mbaxana mu yàgg.
Non xoola yow waxaguma la dara de, dama ne ko joxal kii papaam la.
Mais man damaa tegagul cas bi sax, cas bi
Dafa aay. Dafa aay.
Dafa ay kay.
Aay na si yow.
Waaw.
cas bi mooy Youssou Ndour bu dëbbee fii Sénégal ba mu nooy premier janvier day dem Gambie, mais bi yoon Gambie bi dafa.